Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Soxna Yacine Pouye mi nga xam ni moo géré wàllu digital bi ci kër gi RFM l'officiel. Yaa ngi ñuy déglu ci 94.0, waaye yaa ngi ñuy seetaan ci suñu page Facebook. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay déglu RFM, yéen a ngi seen journal des faits divers. Xalaas ma ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi yëpp. Ñëpp rek, yàlla nañ yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yi. Waaw, jaajëf waay.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, Ababacar, am mbégte di ànd ak yow, ànd ak Ndoye Bane, mais également ànd ak waa Sénégal ci suñu journal fait divers xalaas.
Ànd ak suñu partenaires yi it.
Waaw, ci partenaires yooyu, boo ma ko mayee rek, ma remercier leen parce que ñoom it dañoo def confiance RFM, def confiance xalaas, bokk ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Damay faral di wax ne ñëpp ci réew mi nangu nañu ne ñooy les spécialistes sanitaires fii ci Sénégal, ndax ay matériels yoo xamante ne ji baax na, garanti na, boole ci kit moderne na teg ci. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal yooyu la ñu indi ay sanitaires en couleur, ay lavabo, ay armoire, ay chaise anglaise, ay cabine de douche, mais douche marque Macpolo bi nga xamante ne ji gars yu bari yu yëngu ci wàllu BTP, ñiy tabax kër, moom la ñu bëgg ndax garantie ak ni mu rafetee ak qualité bi mu am. Am na ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal ay baignoire, ay flexible, ay miroir de luxe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal lépp la ñuy jaay, lu jëm ci tuyauterie, lu jëm ci wàllu sanitaire, ay tuyaux en papex, accessoire papex wala galva, ñu jaay la ko, garantie la ko 2 ans 24 mois. Am nañ ay accessoire PVC, évacuation, ay chauffe-eau, moo xam bii dox ak courant wala bii dox ak solaire, ay réservoir d'eau dimension boo ci bëgg. Am nañu également ay tuyaux d'évacuation 32 ba 400 diamètre, boo ci bëgg rek boo demee ñu jaay la ko. Ñi ngi rue Galandou Diouf, rue Valmy angle Galandou Diouf, ñi ngi rue Fleurus angle Grasland, ñi ngi tamit rue Tolbiac angle Faidherbe. 33 821 14 80 ci ngeen leen di jote, 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Ci partenaires yi xalaas yi it, ñu ànd ci ak centre d'excellence Mouhamadou Rasoulila bu xaay. Nga xamante ne ji ñoom it dañu def seen ay preuve ci wàllu éducation, ndax expert ay kàngam yuy jàngal seeni doom foofu. Lépp loo xamante ne ji soxla ngeen ko ci wàllu yi, jokkoo leen ak Mamadou Thierno Talla ci 77 569 76 42 wala Mbaye Thiaw ci 76 690 07 40. Ni ma koy waxee, lu jëm ci wàllu enseignement, moo xam science la wala wàllu mathématique, seeni doom it encadrement bu mucc ayib jaar ci yoon, éducation islamique bu am solo la ñu fay dispenser, ak ay professionnels, ay kàngam. Et puis li ci gën a neex mooy salle de classe yi ni ñu ko defee day tax njàng mi day yomb. Salle de classe yi du ñu weesu 20 élèves.
Internat la, internat la.
Am na internat, am na demi pension. Donc ñu di ko conseiller ñi nga xamante ne ji dañu bëgg seeni doom am njàng mucc ayib, muy fële nga xam ne moo di centre d'excellence Mohamed Rasoulullah Bukaay. Ñu teg ci ne daal lu aju ci mbiri séance dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi woon ak commerçant yi, woo képp koo xam ne daal yow bëgg nga sa doom am éducation bu mucc ayib, am xam-xam bu jaar ci yoon, nga ñëw indi foofee sa doom, li nga ci bëgg danañ la ko defal. Jeexale Aba, baal ma rek ak Fanico. Fanico di saabu boo xamante ne ji ràññee nañ ko ci réew mi, mais fépp ci Afrique dañu ko ràññee ndax li ñuy liggéey, qualité bi mu am. Saabu Fanico gaaw na xëpp, saabu Fanico am na bu mag, am na bu ndaw, day setal ba noppi di la bàyyil xet gu neex. Moom it di partenaire ci xalaas, ñu leen di sant ñoom ñëpp, Ababacar.
Am na solo Bane, tey sa entraîneur beeg sa équipe bi dañuy football tey, mën nga ñoo wax 11 bi, classement beeg yooyu mën nañ ko am.
Classement yi ci kanam tuuti, may xamal ni ndam la ñuy am. Mais nag loolu man dafa am loo xam ne.
Ndiaye, sama waxtaan ak Bane sa yoon nekku ci, bu ci sànni kàddu.
Ci surtout sax mbiri équipe nationale.
Dama ko fàtte woon sax. Non, man non, match bi.
Ayca, ayca.
Match bi sax.
Benn footballeur ngeen am ak ñaari joueur.
Waaw, d'accord, incha Allah yàlla dinañu may ndam.
Ak meilleur entraîneur. Waaw, loolu il faut nga koy waxaale.
On a le meilleur ministre. Waaw. Le meilleur entraîneur.
Waaw.
Meilleur président fédération Augustin Senghor.
Les meilleurs joueurs.
Les meilleurs joueurs. Tout. Meilleur gardien.
D'accord.
Waaw.
Ah, fàtte naa ñetti joueur, benn footballeur ak benn gardien.
Bane, nañ waxtaan suñu waxtaan.
C'est que kii du sénégalais.
Luy 11 bi tey, lan lañu classé ak lan mooy, mais mun na wax 11 bi fi ñu toll nii.
Su ma xee 11 yi, classe Ndiaye dañuy xool.
Ok, mais Merci.
Camara dans les buts, ma jox la ko.
Dungu kala wax du li du Sénégal dungu kan ñibbi na. Dungu xaw ma dundung xaw ma ñibbi na.
Mais quand même tey Bane mën nañu am yaakaar quand même tey.
Ah waaw.
Incha Allah.
Comme toujours, mais nag li may wax ni ça n'a rien à voir ak match bi de.
Waaw.
Voilà, ça n'a rien à voir. Dafa am sama génn kilifa gu mag ci réew mi. Man mii la woo téléphone.
Ci suba bi ma yeewoo, appel am laa gis, ma rappelé ko. Mun ma soo demee ci rajo bi, na nga wax lii. Ci li nga xew temps yi, dee yi bari, xale yi dee. Tey jii ci àllarba bi mu ne ma waxal Sénégal yi, képp ku ko mën na dem ca jaayukaayu yàpp ba, moo xam liibar la mën, moo xam kilo la mën, mu jënd ko joxe ko. Bépp sénégalais bu ko mën na ko def te na yaatu.
Ñaata?
Waaw, lu mu jënd baax na. Ku ko mën, bu dee menn morso sax na nga ko jënd jox ko nit koo xam ne yelloo na ko. Nee na ma na nga ko wax ci rajo bi, na yaatu, te ku ko mën na ko def. Di nga gis di baax na lool ci réew mi, baax na lool ci li nga xam ne moo di ndaw ñi. Nii la ma ko waxee, ma ne ko nañ ko mun nag tey jii ci àllarba ci.
Xam nga waxi kilifa moom ñaar rekk ci mën a nekk.
Waaw.
Jëfe ba maandu moo tax duma ci wax dara.
Voilà, donc daal ginnaaw kilifa la te xam naa ne kilifa, te su ma la ko waxee ni la diw la, di nga ko def.
Moom tey comme woone la daal gis loo xamante ne ji
Ci réew mi yëpp.
Dana doon lu baax.
Réew mi yëpp.
Suñ ko mënee def.
Waaw, nem képp ku nekk Sénégal gii te mën ko, na nga ko def. Moo xam liibaru yàpp la, moo xam kilo la. Ndawal. Waa ndawal waxul nag, nee na néewul na kenn rey, na dem ca jaayukaay yàpp ba jënd joxe ko. Loolu lu ci waay mën rek na ko def. Te na Waaw, tey ji ci àllarba ji.
Saraxe yàpp.
Ndawal.
Yàpp.
Waaw.
Ndawal.
Waaw, loolu daal la ma wax tey ci àllarba ji, ni ma nayaatu, ni ma temps yi li xew ci dëkk bi ak dëkk bi ni mu tàngee, li fi faatu ay ci gone ak yooyu daal.
Kilifa gi xanaa bëggul nga wax turam.
Bëggul ma wax turam de, noonu la ma ko waxee, ni ma jarul ngay wax sama tur yow.
Sénégalais nag boo koy gunge da ngay yegg.
Ah déet, man nin fañ ma.
Mais comme kilifa la rek.
Kilifa gi nag ma yemloo rek fa laa yem.
Te xam nga baan moom kilifa la, bu demee ba ni kilifa rek.
Man dama dul man c'est que man dama dul waxantu. Waaw, man moom du ma ubbi micro bii ci te rajo bii nga xam ne moom la Sénégal gépp di déglu, ma ci wax loo xam ni ay waxi caaxaan.
Waaw, mais di nga wax kilifa gi off the record.
Waaw.
Waaw, non, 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 quand même bu ngeen demee ba wet kay dina la ko wax.
Grand frère maam ñaxa laal.
Déet, bala may dem nag jël sama tuut si di ko jëndees ndawal di ko joxi nit tam xaj sama biir bi, di nga wax kilifa gu la sant lool.
Waaw, mais def ko rek. Même su ko sëñ bi waxul woon, même su kilifa gi waxul woon sax.
Ah, léegi nga ñëw de.
Même su ko kilifa gi waxul woon.
Ma ne ko léegi nga ñëw de.
Sëñ bi, sëñ bi.
Waaw, mais kilifa gi, xam nga fii képp kuy kilifa rek mën nga ni mën leen nga la wooyee sëñ bi.
Ah, Idrissa Seck du kilifa?
Bu mag.
Ah waaw, nga kuy kilifa rek.
Ba mu njaabee ci kanamu militaire laa xam ne kilifa dëgg ngi.
Waaw, ñu dem ci xalaas.
Kilifa day am toogaay. Su doxee nga xam ne kii kilifa la. Su waxee nga ne kii kilifa la.
Idrissa Seck.
Man la mënoo génne ak juróomi kilifa ci réew mi ci géer boole woo ko ci.
Dëgg la de, dëgg la de.
Saay mbir kay moom dalay neex wala moom da koy Mais.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Attends.
Dëgg la de.
Baal ma tuuti baan.
Waaw.
Pire fu mu nekk, région de Thiès.
Waaw.
Ah ok, d'accord, je comprends, ñu dem.
Ay man ma ay.
Man yooyu kii yu ma de.
Demal baan. Baan doo dem ci émission bi.
Man yëpp damay dem kay.
Ñu dem ci xalaas gi, waaw.
Doxin nii nii.
Baan nañ dem ci xalaas gi.
Musuma soppi doxin nag.
Waaw baan, duñ dem ci xalaas bi. Man damaa laaj, moo dama posé question rek li Abba di wax, man damaa.
C'est que Sénégal dañoo war a bàyyi, soo nekkee ci nguur gi ko bon nga, soo nekkee ci opposition bi ku baax nga, soo jëlee ci opposition bi dugg ci nguur gi ko bon. Yooyu la ñu war a bàyyi. Kuy dugg na nga dugg, ku duggul nga toog, nga toog fa nga toog. Sooy opposé wu nga opposé wu. Man Ndoye Bane naat gi ñaaw ba pare di opposé wu di gën a ñaaw, du ma ko def.
Ah.
Ñaaw.
Opposant day
Day gën a ñaaw.
Kon yow président bu wàccee keneen ñëw toog, yow da ngay ànd ak kooku.
Sauf.
Nañ dem ci xalaas bi.
Si et seulement si.
Nañ dem xalaas bi si Si ak ay nañ dem ci xalaas gi.
Yaay nee na. Sauf. Waaw, man xoloo ma kenn.
Xalaas a ngi noonu baan, yaa ngi noonu. Xalaas baa ngi noonu.
Njaay.
Ban.
Kunkande xaw ma Kounkandé. Waa jooju, man waa jooju dama koo fan. Le Maroc Amadou kii Kounkandé.
Waaw,
Mooy Kounkandé.
Kounkandé.
Waaw, ah.
Mooy tamit de passe-partout. Indi woon na ko fi, xaw na ko fee rey.
Ah, kan paas.
Passe-partout, waaw.
Xalaas na ko fi. Mais Kounkandé, kii Kounkandé? Kii est Kunkange?
Ban, arrêté waay, s'il te plaît.
Kan mooy kooku?
Waaw.
Déglu leen ko.
Amadou Kounkandé bii mu naan sëriñ la. Damaa gis temps yëpp mi ngi génn ci rajo beeg YouTube bi. Mu ne sëriñ la ba pare maa ngi dégg benn femme bu mu triandé bu nekk Europe. Xaw ma 900 euros. Bu ñu defee plainte, moom dinañ ko jàppaat parce que prison la jógee. Moom prison la jógee, xoola 2015. Nekkoon na Rëbës. Maanaam ñu ba ñuy def mutation, ba mu nekkee Rëbës ba ñuy def mutation, ñu yóbbu ko Cap Manuel.
Yaa ak moom.
Man ak moom ak yeneen ñaata moo ñu ñun ñëpp moo ñu dugal. Moom dafa jëloon sama matricule.
Loo leen defoon?
Lu ñu defoon, moom da leen ñëw sama kër daan ma seet di fa reer. Mu ne utal ma liggéey. Liggéey gardiennage. Ma ne ko ah yow de ku xool sa gabarit war na laa mun a. Ndax am nga gabarit bi, ab gabarit bi am nga taxawaay bi. Parce que moom ba ñuy xamante dafa am keneen koo xamante ni moom moo ñu boole woon ku ñuy wax MC, moom affaire kii meeting yi la daan garder quoi. Ma ñeme ko, mu daan ñëw kër ga saa mu sama soxna di defar reer muy reer. Xam na bu baax li may wax. Muy jógee Colobane di ñëw Medina.
Waaw, ñu dem ba xaritoo nag, ma yóbbu suñu entreprise. Ma boole kaak chef personnel bi, man ko kii sama xarit la. Boobu mi ngi déguisé wu tout noir. Man ko nag dama bëggoon bu fekkee am ngeen espace wala poste ngeen jël ko. Ay papier nañ koo laaj. Man ko ah léegi indi say papier nga déposé ko. Man loolu rek laa mën ci yow. Ma dem ba woon ko sama matricule. Voilà, matricule boo xamante ni c'est entreprise bi la, pas armée de. Man defuma armée, defuma armée. Moom moo ñëw ne GIGN affaire yooyu la nekkoon ak yooyu yëpp. Moom dafa ni woon jaar na armée, jaar na ay GIGN wala militaire. Boo ko xoolee automatiquement loolu nga koy jox. Sama mbaax ak loolu dong man yéene woon ko rek dugal ko pour mu am gardiennage rek.
Xanaa da daan sol tenue yooyu.
Waa kay, tout le temps da doon sol tenue yooyu, da doon sol tout kaki, léeg-léeg mu sol beige, léeg-léeg mu sol tout noir. Xam nga Colobane lay dugg si fëgg jaay yi.
Waaw, seen combinaison yi.
Waa kay, jënd ko foofu. Sol ko, sol ay ram yor matraque. Boo ko xoolee rek automatiquement.
Waaw.
Léegi day jékki léeg-léeg mu jël tusngal xef yi nii mu ñuul kuku.
Ci lan lañ ko jàppee woon?
Benn jour bi nga xam ne daf ma woo, man ko man liggéeyuma tey.
Waaw.
Liggéeyuma tey boobu la jël sama jour repos mu dem fa ma daan monté.
Waaw.
Mu jël fa ay yëfu jàmbur, sàcc fa ay yëfu jàmbur. Bañ sàcc ay yëfu jàmbur mu joxe sama tur, joxe sama yëfu, xam nga bu waa dañuy def recherche. Ñu jël man jour ba ma liggéey ñu ñëw jël si man ne yow da nga xam diw. Man leen diw ba ñu ne ma dafa am lu ci manqué te sa tur lañ joxe nangam. Parce que kii dafa ñëw ut oto, ut jàpp nañ chauffeur bi, mais moom dafa daw. Xaw ma lu may wax, ñu yóbbu ma pour enquête, c'est normal. Man leen nañ dem, dañ leen dem. Ba ñu demee police Rebeuss foofu noonu. Inspecteur bi ñëw mu ne xam nga fu mu dëkk, xam nga fu Amadou Diallo dëkk? Man ko xam naa ko bu baax, xam naa fu mu dëkk. Ma dem foofu fekk fa maamam. Maamam rek moo fa nekkoon, maamam bu jigéen. Ñu ngi mag la sax, mag la. Yaayam new fa de, moom kër maamam la nekk.
Waaw.
Bañ fa demee ñu policiers yi xool néeg bi, xool ba ñu xoolee gis néeg bu mu daan fanaan, matraque bi.
Waaw.
Mais dañ ko caabi. Fenêtre bi lañ sëpp xool matraque, man leen fii mooy néegam. Ñu bon comme que gisuñu ko, ñu yóbbuwaat ma, téye ma, c'est normal ñu téye ma. Mu xam ne maa ngi rapport déjà, xam na chantier ba, te wax dëgg yàlla chantier ba mu doon liggéeyee moom xam na, xamoon na chantier ba muy liggéey, xamoon na ko. Da daan xaar sama repos jot rek. Mu dem sol tenue militaire am, sol tenue ensemble, dem fa fekk fa yeneen gardien yi, ah jéem a def lu def. Tactique bu mu ko defee ba léegi kenn comprendre, mais heureusement jàpp nañ ko moom ci boppam. Bañ ba mu ko defee jàpp nañ ko. Bañ ma téye moom rek fexe naa bañ jàpp ko parce que da ñeme ñemelu. Ma ne ko inspecteur jox ma moo man ko dañ la soxla kaay, dafa am lu ñuy kii, maa ngi nii boobu maa ngi police di ko di wax ak moom de. Ci kanam inspecteur bi. Ñu def ko main libre nii. La lendemain mu la sol tenue ñëw fekk ma foofu. Ñu téye ko. Loolu moo tax loolu la njëkk def.
Ñu defeere loolu leen yéen ñaar.
Ñun ñaar ak ñeneen ak chauffeur bi mu yóbbu woon moom. Chauffeur bi mu yóbbu woon. Parce que bu déggee li may wax ne moom dina ko xam. Rebeuss ci boppam la ñu yóbbu woon. Après ñu miite ñu. Ba ñuy miite ñu miite ñu Cap Manuel. Bu ma déggee dina xam bu baax li may wax. Man grâce na bàyyi ma ba ko fa.
Ñaata temps ngeen fa toog?
Non, man 8 mois laa fa def. Moom fa laa ko bàyyi. Dafa matal. Matal un an.
Un an leen tëjoon.
Non, 2 ans, un an, maanaam lu ñu koy un an kii. Waaw, un an ferme, un an sursis quoi.
Dégg nga.
Loolu benn la ci dégâts yi ñu ne moom la Kounkandé def.
May xamal ni jëm nañu woo Kounkandé, yónnee nañ ko éléments yi, mais réagirul. Kounkandé kii di wax nii, xaritam la.
Ah, dafa occupé.
Kii muy wax nii kooku moo ko wutal, kooku du ko wutal liggéey, wutal ko liggéey ci bërëb bañ bokkoon di liggéey, moom mu absenté, mu ñëw ànd ak ay nitam am lu ñu fa jël. Ba police def enquête bañ jàpp ko moom mii doon wax. Ak Kounkandé defere leen, yóbbu leen Rëbës, yóbbu après ñu yóbbu leen Cap Manuel, fa leen nekkoon. La suite, déglu.
Xam nañ dossier yi, innocent yi ak ñu def censure laa teel a génn di yóbbu ay bool di naan di def yooyu, loolu laa fa nekk, loolu laa nekkoon Cap. Waaw kay, moom mu doon génn ci cour bi di bale. Ba mu génnee Cap, ba mu génnee man dama tiit sax, dama jékki-jékki gis vidéo, man waaw mais kii sama soxna mu sama goro woom mu ne ma yow xanaa gisoo diw si kii, man ko kan mu naa man subhanallah, mais kon kii nag vraiment yàlla feeñal na ko, yàlla leeral ko lépp. Tariyan la mu daan def léegi côté boobu baaxatul, indi na ko si côté affaire sëriñ. Moom yaayam moo dese, papa dafa gaañu. Voilà, comme donc moom bu nekkee prison amul amatul lu ko doy, jubul jéemul jub, muy jéem a def lii. Li tax ma koy dénoncé mooy wax dëgg yàlla ñun ñëpp ay jullit lañ. Yàlla nit ki di liggéey jël xaalisam war ko def ci njabootam boo koy nax, c'est très facile. Non, boo gisee ma wax dénoncé, naroon naa la, bëggoon naa sa numéro sax laa doon wër yow pour teel la woo alerte pour ñu balaa ñeneen ñi di dugg mu leen di nax. Kii lii xaalis ñi mu lekk ñëpp bu delluwaatee Rëbës moom turam mi ngi foofu te nax moo ko fa yóbbuwaat, ndax bee dafa nax, dafa naxoon indi ñu problème.
Kon ni muy wooyee affaire ku Amadou Kounkandé la xaw ma noom tuddul noonu.
Tuddul noonu, Amadou Diallo la tudd. Demal Rëbës wala nga dem Cap Manuel, man maa la ko wax.
Kaw Kounkandé gi moom lu ko ci dugal moom?
Kounkandé dafa créé turu benn turu kii la.
Turu bu bizarre nii rek quoi.
Turu, waaw, turu bu bizarre, créé ko takkale ko. Moom doful jinne jàpp. Ndoye Baye ku la wax.
Waaw.
Ci le problème. Nga yor njaboot, xam nga moom célibataire la.
Waaw.
Nga yor njaboot.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu dugal la ci problème, dugal la kaso, kooku sax la.
Ah ah.
Kooku suy continuer di nga ko dem naan da nga koy yedd ak nangam ak nangam. Man dafa bëgg, maa ngi xëy, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla ndax dama yor njaboot, yaa ngi dégg.
Waaw, kon 2015 moom, 2015 ba 2016 mi ngi woon ci kaso bi.
Ma ni 2015 yëpp ñu ngi ci kaso bi, 2016. Un an, kon calculé ko rek.
D'accord, kon daal moom bi mu commencé dugg ci affaire yii nii yàggul.
Yàggul de. Ma ni moom moo
Waaw, bët yi ko bët yi, ma ne ndax bët yi noonu la mel.
Dama ne bët yi melul noonu. Bët yi moom mooy ko si taf. Musul mel noonu, bët yi musul mel noonu. Dama ne danañ jël kii.
Lanti.
Crayon nu mu tudd, kii nu mu tudd, tusngal.
Waaw.
Di crayon bët yi di ko def nii, di ko naaj naajal si ñaari xef yi, noonu la leen njëkk def. Noonu la leen njëkk def bu njëkk. Léegi nag fu mu toll sol déguisement, ñu naan ko da nga jantal, da nga rafet, da nga jantal, da nga rafet. Boo ko séenee dafa soppalu, boo ko gisee bu ñëw par force da nga naan kii homme de tenue la par force. Si yooyu leen nekkoon ay miti nag, ay garde affaire gardiennage, loolu yooyu lañ mujjoon a gëm. Comme que dugg na kaso génn, amatul possibilité am yooyu, mu dugg affaire si affaire sëriñ bi di nax nit ñi.
Ana ay mbokkam? Xanaa ay mbokkam gisuñu ko.
Ndoye Bane, soo duggee Colobane, Colobane boo fa duggee, soo ko duggee sax côté monument bi noonu, boo duggee foo ne fan la kër Amadou Diallo, ñu won leen kër maamam, fa lay fanaan, fa la daan fanaan, kër maamam boobu.
Ok, d'accord, moom kon guinéen la.
Amadou Diallo koy guinéen la, guinéen pur Amadou Diallo. Gis nga yi muy def.
Waaw.
Na xaalis jàmbur yi mu yëpp, lii mu lekk yëpp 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 yëpp, seeni borom biñ ko pele nit ñi teew parce que xamul dara, musul def sëriñ, xamul fu sëriñ doo kii moo dëgg fit. Non, dama ko gis tiit, billahi dama tiit. Xaalis lii muy def nii di nax di lekk xaalis nit ñi. Yow tamit Ndoye, su ma gisee lii normalement sénégalais la war naa dénoncer kii mooy kan.
Ok, d'accord, ndekk nit ñi tamit nga war a yeewu tamit.
Période yooyu xale bu ndaw la dafa waay yow dafa trian waay comment. Te bu waxee nga naan moo wax dëgg, li muy waxee day tiital nit, du dara li muy waxee. Bañ ko tëjee Rebeuss chambre 31 fii la doon toog naan mun naa jékki-jékki rek wax benn saar rek, buntu yëpp tijjee ko, ñëpp génn. Ñi di ko saaga ndey foofu. Di ko humilier, di ko saaga, mu ne pat pataara parce que sañul fayu. Waaw, barki yonenti Yàlla Muhammad la ma wax, billahi wallahi ak sama bàmmeel. May wax naa ko waxaat, billahi wallahi taalaahi, moom ci boppam bu déggee li ma wax dina xam ne kii nag am naa problème, moom dina xam loolu sax. Dina ko xam. Ah kay.
Ok.
Waaw, waru si woon dugg, waru si woon dugg balaa ñuy wax, parce que Sénégal kenn mun fi nax kenn.
Amadou Diallo la tudd. Surnom ñu ngi koy wax buveur de sang. Amadou Diallo la tudd, turam dëgg. Bu présent buy présenté aussi ay affaire manifestation wala ay affaire videur wala ay affaire yooyu muy def, day naan buveur la tudd, buveur.
Buveur de sang. Temps yi xam nga waa ji nee nañ garde corps la woon. Garde corps la woon ak sécurité la doon def, mais su daan présenté tu buveur de sang la doon wooye, lañ ko daan wooyee buveur de sang.
Am surnom la quoi.
Surnom la quoi, xam nga rek gars yi affaire yu guerrier yooyu noonu. Léegi nag diggante 2015 2016 mi ngi woon ci prison, xamul waa ji nag xaritam la woon, nee na xamul ban moment la génn ba nekk fi lii mu nekk nii. Moom wóor na ko, xam na ni waa ji xamul dara ci li muy def, mais looloo tax ginnaaw xam na ko te surtout bëggul toog en tant que sénégalais di gis muy arnaquer nit ñi tout le temps te du ko wax. Moom nee na waa ji tëdd na kaso te waa ji tax moom mu tëdd kaso.
Kon xam na ko.
Ma wutal na ko liggéey, mu indi ko fa ay tolof tolof ba tëdd kaso.
Am na ñu naan ma sax ñoom it Colobane lañ dëkk. Mais ko xam waa ji lañu.
Waaw.
Moom je pense du Colobane gii de.
Waaw.
Du Colobane bii de.
Non, Colobane gii la kay.
Wii la, Colobane yi bëri nañ de, am na bu nekk Saloum, am na bu nekk
Colobane gii la waa ji dëkk. Colobane gii ci wetu gendarmerie fa la dëkk.
Ok.
Waa ji defe naa guinéen la.
Mais moom amul ku ko mën a woo pour mu arrêter.
Ah, lu muy arrêté? Sénégal dafa xam li Sénégal yi man waa ji ni waa ji moom benn côté dama ko cee xaw a fandé. Ñun dañoo émission 20 ans ñoo ngi émission di alerter nit ñi ci affaire bu xaaba yi.
Mais tamit buñ ne arnaque la, buñ ne arnaque la te am yoon boo xam ni kuy arnaque dañ lay arrêté, donc moom il est temps ñu woo ko.
Moom ngay compter. Wax naa ko ci YouTube bi, am ay marabu yu may menacé ci YouTube bi, ma ni 99% sëriñ yi nekk ci YouTube bi c'est des truands, maa ko wax, nañ ma rey, loolu mooy dëgg. Yow nag yaay xool ba xam da nga leen di dugg ci dugg, soo xoolee su leen publier par seen commentaire yi dañ koy tëj. Dañuy fay. Yow da ngay fay pour may Mouhamed, yow nee nga sëriñ nga, da ngaa bëgg am ñaanal Mouhamed Ndiaye pour mu am bayre. Yow yaa ngi ñàkk bayre ba dem ci télé rajo yi di fay. Est-ce que mën nga mo ñaanal Mouhamed Ndiaye mu am bayre? Yow soo amoon bayre doo ko sangoo, yow toog fa nga toog nit ñi di ñëw.
Yow fa nga toog, da ngaa toog nit ñi ñëwuñu ba tax nga dem di fay télé ak rajo yi pour nit ñi ñëw. Avec la complicité des animateurs ak borom site internet ak yenn télé yi. Non, non, yow duggoo ci yooyu, mais am na ay animateurs.
Duggoo ci yooyu.
Duggoo ci.
Duggoo ci yooyu, ki naan duggoo ci yooyu.
loo ne
Mais xam nga lu tax affaire da nga ciy
mën. Kii naan kii loo ko ne duggoo ci rek fekk mu ngi ci yoon bi.
Aba, loo ne sañu ko def na ko ba ñëw.
Man de dama lay wax benn affaire.
Aba daal ndekam yaa man dem ba île du Saloum def fa la nga fay def, ñëwaat toog.
Ah.
Te waxoo kenn dara.
Fekk yow nga def la nga fay def, ñëwaat toog te waxoo kenn dara.
Ah, moo la fa jiitu de, moo la fa jiitu.
Sa yoon nekkul.
Baan.
Ci ginnaaw nga toog, sa grand la daal.
Baan.
Waaw.
Sëriñ si naan nit ñi mën naa lii ak mënoo lii. Man dafa am yoo xam ni en connaissance de cause laay waxee. Dama fekk Colobane man kuy jaay luy kii loo xam ne loo jaay mu jar.
Waaw.
Naan lii boo ko wisee sa njaay njaay, naan lii foo ko wis loolu taxaw.
Waaw, te li mu yor taxaw, li mu yor nga fa bari.
Naan ku may soqi, man ko doo dajji benn nga wis ko ci li ngay jaay.
Wax dëgg Yàlla.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane, Alexandre, Victor, président de la République, de la République, président de la République, mais am moo demeure historique située dans la quartier de Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ndey pali pa ko naa yàgg de day day mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Ñam ñam na nga ba xam ki woote ba ko jot président de la République, kooku la war doon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar wér kooku.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Kooku.
Oustaz Alioune Sall.
Ah, Oustaz Sall, ñu ngi lay ziar Oustaz.
Oustaz Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Oustaz, ñu ngi lay ziar Oustaz. Lu waral ca woote ci biir palais te ci waxtu?
Waaw, damaa Soxla woon fa tabarakallahu président de la République.
Non, dafa nekk nii ci WhatsApp bi di wax ak Joe Biden. Joe Biden.
Ah, bu wax Joe Biden lay waxal.
Waaw, président Amérique bu bees bi. Maa ngi ko seen ne mi ngi nekk ak moom appel vidéo ci WhatsApp bi.
Ah waaw, d'accord.
Waaw.
Ne ko ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ne ko nag fa tabarakallahu. Sunu marché bi ñu def démb gisuñu ko ci.
Ah, ñëwul.
Déedéet, ñëwul.
De xam naa nag dafa nekkoon réunion bu mag a mag nag. Ci affaire xam nga ba ministre yi mu doon falaaka falaat.
Ah, d'accord.
Dafa convoqué waatoon ñépp nag.
Ah,
ndax xam nga ci dajee am koo xam ne moom xat gi lay na mu génn naan ay affaire de séddale.
Ah, comment koy séddale? Waaye nguur moom xam nga loolu dañoo yàgg ci moom fa tabarakallahu.
Waaw kay.
Ñoom dañoo yàgg ci séddale. Waaye li ma am lu may wax mooy de marché bi ñuy def. C'est extraordinaire, nii doon nañ ko ci xaar.
Ah waaw, rafetoon na moom mu ñëw.
Ndax ñun tamit amuñu kenn Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ku ko sàllawlu ku ne laal nga ñu. Ndax ki nga xamante ni moo tax ñu bind doomu aadama yi. Ki nga xamante ni ci leeram la ñuy dox. Ki nga xamante ni mooy sunu lépp. Ndax mënuñu ko jël di ko sàllawlu comme ça te gisuñu ko.
Yow dëgg Sall.
Tax li ñu def ñaaw na trop.
Waaw waaw.
Ñun yonent bi la ñu am.
Billaay Sall.
Yonent bi la ñu am.
Billaay Sall.
Nañu bàyyi ak sunu yonent.
Billaay Sall.
Fa tabarakallahu, dañoo xamul ki ñuy tooñ.
Billaay Oustaz.
Ki ñuy tooñ xamuñu ko.
Billaay Oustaz.
Dañuy laal ba laal laalaake.
Billaay Oustaz.
Nañ bàyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Billaay Sall.
Mooy sunu yaakaar tey, yaakaar ëllëg.
Billaay Sall.
Ndax yomal xiyaam bu lépp tey ba yonent bi yëg daal ni ummati ummati. Ana samaw xeet.
Billaay Sall.
Am na ñoo xam ne ku bokk ci marché bi doo ci bokk.
Ah, billaay Sall.
Yow moom sax xam naa ne ñëwoo.
Man ñëwoon naa, damaa taxawoon ci gannaaw ci côté kii bi dibiteri bi.
Waaw, kon waroon ngaa wax sa président war cee mën a ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Dina ko yëg Sall.
War nga ko wax mu war cee war a ñëw.
Dinaa ko
Nañu bàyyi di sàllawlu Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, loolu tubaab yi la.
Du moromu nit.
Tubaab yi la, Macron la rek.
Du Macron, xamul boppam.
Macron la rek.
Xamul fa muy daanu. Macron xaw ma macaroni.
Macron la.
Waaye fu ñu daje moom na fu ma dajeeg moom na jël pause am.
Billaay wallaay.
Fu ma dajeeg moom na jël pause am. Waaw, dinaa tracé rëdd ba ma tracé sama rëdd man. Fu ñu daje nañu.
Déet waay oustaz, bul xeex nag.
Non, jaral kii dafa ñàkk fayda xamoo.
Oustaz, mag nga, mag nga oustaz Sall. Yonent bi moom jar na, moom jar na lu ne.
Waaw, baax.
Waaw, mag nga nag, dégg nga.
Waaw, président ban waaye dama ne balaa booba dinaa jël samay 20 ans jàkkaarloo ak Macron.
Jërëjëf Sall.
Président Sall nag nekk ñun mere nañ ko trop ma tax gisuñu ko.
Waaw, dina ko dégg incha Allah.
Waaw, Jërëjëf, waxal ma ko ko.
Mais oustaz.
Waaw.
Votre correspondant peut-être pour le moment veuillez appeler ultérieurement Sall.
Tabarakallahu, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.